D'une énergie nouvelle dans une salle emblématique où la magie musicale prendra vie. Le 19 avril approche. Mesdames et messieurs de Paris, préparez-vous à vivre un moment unique, au moment que vous n'oublierez jamais. La Ville Lumière s'apprête à vibrer d'une énergie nouvelle dans une salle emblématique où la magie musicale prendra vie. Le 19 avril approche à grands pas. Ce jour-là, la magnifique salle de Folies Bergère ouvrira ses portes pour accueillir un artiste hors pair. Il a touché des cœurs avec ses paroles, transporté des âmes avec sa voix. Il marque de son empreinte l'histoire musicale du Sénégal. Il affirme la solidité de son univers artistique et de son engagement à faire rayonner la musique sénégalaise à travers des messages puissants et intemporels. Rendez-vous à la Folies Bergère. Les plus grandes scènes sénégalaises ont été illuminées par son talent, mais cette fois, Paris sera témoin d'un événement d'une ampleur inégalée. Ses fans du monde entier ont attendu ce moment. Ce soir-là, une nouvelle ère commencera. Ce 19 avril, une performance inédite et inoubliable se prépare. Le Baye Fall de la musique sénégalaise, Tarba Mbaye, à Paris, le 19 avril. C'est en français de mais balma ku ma fa dëgg ne ma massa.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am mbégte saa su nekk ànd bi ngeen di ànd ak Safo Dakar Live TV, rawatina li nga xam ni rek moom mooy li xew tey. Li xew tey nag ak xam ngeen ko, lundi ba vendredi lay daal di am. Saa su nekk ñoo leen di indil information yi nga xam ne mooy information people, rawatina fait divers yi nga xam ne mu ngi am ci biir réew mi. Bu ñu cee génnee nag, ñëw ak yéen ci li ngeen xam ne rek moom mooy information politique yi nga xam ne saa su nekk dama leen koy daal di jox. Li ñuy boole utile agréable, ni ñuy def nag comme niñ koy waxee saa su ne, ñu yeewuree lépp lu am rek ñu daal di koy sant suñu borom, ndaxte sant Yàlla nag war na jaam. Gannaaw bi ñu borom bi mayee nag ñu daal di yeewaat ci jàmm ak salaam, feggoog moom, jàkkaarloog moom. Suma mag ju baax ji, maa ngi laa nuyu di la ziar. Noo def naka suba si?
Suba saa ngi nii, Ndeya.
Mbaa am nga jàmm?
Am naa jàmm bu baax.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amin amin.
Ay ca ñu bàyyi la nga nuyoo ko mbokk ñi si daan.
Maa ngi lay nuyu, Ndeya, bu baax, di am mbégte saa su ma xëyee di jàkkaarloo ak yow. Vraiment di nuyu suñu internetu Dakar Live yëpp nga xam ne saa yu ñu commencé ñoom ñëpp ñu daw wuy si ñu, di aimer, di commentaire, di partager. Vraiment amuñu seen fay. Comme ni ko Ndeya waxee rek, à chaque fois lundi ba vendredi dañuy dem jëli la nga xamante ne moo nekk ci internet bi. Ñu ñëw indi ko, teg ko ci kaw taabal ji, wax ñu waxtaane ko ak yéen. Xam naa léegi léegi lay doon, incha Allah. Ngeen gën a aimer, gën a partager, gën a commentaire, ba pare ngeen dem abonné ji.
Waaw.
Surtout loolu.
Ku abonné wul sax nga forcé ko.
Ku abonné wul ma forcé la ko nga abonné, parce que nee naa la Dakar Live fa la mburu mi di xoyom xoyomee. N'est-ce pas?
Mu ngi noonu.
Waaw, léegi léegi lay doon.
Am na solo comme ni mu ko waxee nag, saa su nekk rek ñu ñëw ak yéen ci information yi. Bokk na dinañ waxtaanee ci ki nga xam ne mooy sëru Iliman Lam bi nga xam ne génn na di wax ak sénégalais yi nag. Parfois wax dina am fu mu toll faw sa famille am ko génn daal di wax ak nit ñi. Bu ñu jógee ci loolu, Mami Cobra mi nga xam ne doon na wax ak Rox nag, mu nekk ay kàddu yoo xam ne itam faw ñu dellusiwaat ci, ndaxte jàngat bu rëy da ci daal di am. Ginnaaw loolu tamit bokk na ci li nga xam ni rek moom mooy Pape Hann, li nga xam ni daal dina koy leeral ci digganteem ak bàjjen Soxna Fay, ndax li ma koy wax keroog moom mariage j'adore ba la fa xew bëri na lool, ndaxte ku nekk kaa ba nga fa daal di jëlee, faw ñu waxtaanee ko. Beneen bi nga xam ne bokk na ci tamit ci mooy anniversaire ak Kiné Ndiaye Rose mi nga xam ne da cee def cote m lañ ci def, dinañ ko waxtaanee ak teraanga ya fa ñëw. Aziz Ndiaye, kaddu yi nga xam ne itam yëkkati na ko jëmale ko ci taawam bu jigéen bi nga xam ne mooy Ndeye Aziz, ak coow li nga xam ne toppoon na gone gile ginnaaw xew bi. Li leen li nga xam ne dañu koy fas yéene waxtaane bokk na ci disparition wu Soxna Jaara, benn xale boo xam ne depuis janvier dafa réer ay mbokkam, booy juróom bu góor nag génn na démb. Mu nekk dund boo xam ne dund bu metti la ko nekk di dundee jamono ji. Beneen bi itim bokk na Ci ki nga xam ne rek mooy xale yi tey ak jeu wu hasard yi nga xam ne ñu ngi koy joué ak mag ñi nga xam ne sax ñu ngi joué yi les jeux ba jeux yi am loo xam ne ñu ngi ko ciy daal di ñàkk. Yooyu yëpp danañ ca daal di ñëw ca kanam tuuti. Buñ ci paree nag ma jox leen information politique yi nga xam ne mu ngi daal di xew. Ndiawa Ndiaye, ñu ngi lay nuyu saa su nekk. Gis nañ ne bu live bi de door rek yow ak Sar Ndeye ngeen daal di taxaw bokk ci ñi ñuy dooleel saa su nekk. Comme ni ñu ko waxee nag, ñu ñëw ci Elima, rakku Eliman Lam, Eliman Lam bu Sala Sow, Eliman Lam bu Mati nga xam ne moo nekk première njëkkewu Aïcha. Gannaaw nag ba xew ma jeexee, li nga xam ni li ñuy wax ci nit ñi chaque jour am nañ ci loo xam ne dañ ciy am parole. Bokk na ci yi nga xam ne ay kàddu la ñu doon yëkkati di xëy na di xalab ñi doon def ca xew ma, wala li nga xam ne rek wax nañ ko jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Sala, dem ba jël benn tur tuddee ko ki nga xam ne mooy Sala Sow, muy Poutine, di ko dàkkantalee. Moom nag sëram bi li mu génn rek li mu wax mooy ki nga ñoom nañ leen may seen jàmm. Mu ni Sala Sow ku ko jegewul rek mënoo ko xam, nit ku baax la. Sala Sow nit koo xam ne nit ku yaatu la. Li mu koy wax sax sa kanam gi ngay fas, xëy na moo tax nit ñi di la waxal yenn wax yi. Mu wax ko tamit ci Mati, nee na Mati ci moom la nekkoon, Mati nekk xale bu yaru. Tey nee na xëy na bu situation bi tollul woon fii ñëpp di chaque jour di attaquer frère am ak ay jabaram wala di attaquer waa kër Aziz Ndiaye wala leneen, moom sax du génn daal di wax ci li nga xam ne moom mooy wax ci.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, c'est vrai. Xam nga tamit des fois ñu topp la ba sës la ci miisu wiru Miiru wis bi.
Miiru wis bi.
Te yow ki nga xamante ne peut-être personnalité am ak dignité am ak fullaam ak faydaam ak ay njabootam wala ay ñi nga xam ne ñoo ko jege. Xam nga permettre wuñ ko pour muy génn di wax. Parce que du internet tam ñëpp ci mën a génn di wax. Parce que dafa am loo xamante ne sa dignité moo la ko du may wala sa ngor.
Dëgg la.
Parce que dafa am ñoo xam ne dañoo bootu sa ginnaaw. Te ku xam Elimane Lam xam ne personnalité rek la woote ci réew mi, wax dëgg Yàlla. Est-ce que xam nga ne moom sax li muy génn barewul?
Elimane Lam rarement nga koy gis.
Rarement nga koy gis. Man xaw ma ñaata yoon laa gis, mais barewul daal. Te am na fu ma ko séen. Xam nga mu nekk koo xamante ne comme que sëram génn na wax. Mais c'est vrai. Parce que tam dafa am yoo xamante ne lan lañ def. Seen xarit moo xewle, ñu dem def fa lañ fa war a def. Mais amuñu dara lu ñu leen di critiquer. Sala Sow ak Mati yépp vraiment lañ def lañ war a def. Parce que cër mu cër rek la. Aziz Ndiaye dafa jël cër jox ko ci kan? Mati.
Mati.
Mati ñëw indi teraangaam. Sala ñëw indi teraangaam.
Sala sax dañ ko gisul ci xew mi. Mais il fallait que ñu jël turam boole ko ci comme que wujju la rek ci moom.
Waaw, même ma ne Sala mii sax am na luñ ko fi tuddee woon, mu dem yóbbu fa teraanga ju bari. Su ma juumul Viviane bi ñuy takk doomam bi. Mayoon ndayale woon na ko xaw ma mu yóbbu fa lu bari moom tamit. Wax dëgg Yàlla, mais nit amoo lu dul cër biñ la jox. C'est normal. Kuñ ci ndayale wala ñu may la njëkkee la nga am da nga koy yóbbu. Boo ko amul ñu xam ne amoo ko. Man xam nga lan laa contre, amoo dem di lebi di dem di def. Mais boo ko amee te yéene ko ki cër bi la nit jox, demal nga def ko.
Cër dafa foor, ku la may premier njëkkee di la dara. Léegi nag coow li ñu bëri dañuy jàpp ne sax xëy na Sala ak Mati dañu am lu leen boole. Te tey Mati gis nañ ko mu taxaw ci biir li nga xam ne mooy xew bi daal di gërëm ak ki nga xam ne moom mooy Sala Sow. Tey li ñuy wax xëy na tur yi ñuy dem ba di leen ko dàkkantalee ci seen caractère wala duñu leen dégg ci dara, moo ko metti moom tey gi nga xam ne mooy sëru Elimane Lam bi mu génn daal di dem ay révélation wax ko ci Californie ne pour ñu arrêté quoi, ñu bàyyi famille ndax ñaar ñooñu ñuy wax ay nit ñu baax lañ.
Ay nit yu baax lañ vraiment, kenn déggu leen ci dara. Li réew mi di toj toj yépp ñu ngi toog seen ruq. Te biñ leen di dégg ba tey ci lu baax lañ leen di dégg. Ñaari jeeg yooyu wax dëgg Yàlla kenn gisu leen ci internet bi ñuy weerante, kenn gisu leen ñuy indi seen situation kër ci biir kër ci internet bi. Lu dul xew am ñu yëgal leen ko, ñu dem def lañ war a def. Demaat seen kër. Te loolu c'est normal. Ku ko am mën ko, mën nga ko def. Ku ko amul mënoo ko, doo ko def. Mais amul benn attaque bu ñu leen war a def wala di leen wax n'importe ba sëru jëkkër ji di génn di wax. Loolu lañ war a bàyyi. Nit yi li ñu war a wax waxuñ ko. Dañuy xool fa nga xam ne góom baa nga fa, ñemewuñ koo laal, dem fa nga xam ne seen yoon newu ci, duñ ko laal. Parce que dañoo am ñu ñuy laal ak ñuñ dul laal. Am na ñoo xam ne bu ñu leen laalee tey ñu yendu leen a attaqué. Mais lu tax duñ laal ñooñu, ñu jàpp ñi nga xam ne defuñu dara?
Ñu bëri dañuy jàpp ni xëy na tey bu ñuy tudd Sala Sow, parce que Sala Sow mën nañ ne benn problème xëy na ci la ko ñëpp doon déggee mooy coow li mu fi amoon ak Awa Baba Thiam. Xëy na ci coow loolu la ñëpp bëri sax xamee ki nga xam ne mooy Sala Sow. Ci loolu la ñuy sukkandiku ba saa su nekk rek bu wax amee ñu jël Sala daal di koy tegaat ci kaw wax jooju, ñu indiwaat ko commencé di ko attaqué waat.
Waaw, mais deful dara. Sala Sow deful dara. Benn coow boobu lañ ko fi dégg. Te ay ñaari xarit yu doon ànd la. Xamuñu lan moo leen boole, dañoo jékki-jékki dégg ay rumeur ci internet bi. Ay audio di daw. Mais ku nekk nag am nga droit boo jotee ak sa xarit ngeen audio wante. Peut-être def na la lu la metti wala moom def nga ko lu ko metti, ngeen audio wante. Mais audio yi lan moo ko génne? Xam nga Sala Sow mi du génne ay audio. Keneen ak keneen du génne ay audio. Lan moo génne audio yi? Mooy li ma la wax chaque jour rek, léegi kenn wóolootut kenn ndax genre yu mel nii ñoo tax da ngay joteeg sa xarit. Nga wax ko loo xamante ne peut-être metti na ko, mu génne say audio. Denc ay audio wam.
Mais ak lu mu ci mënti doon ba tey kenn déggu leen ci dara. Mati kenn déggu ko ci dara. Mi ngi toog ci lu baax daal lañ koy dégg. Moo fi defal lii teraanga wala moo fi def lii. C'est la même chose. Ilimaan Laam moomu di seen boroom kër ci teraanga lañ koy dégg. Def lu baax, xam nga, di wax lu baax ci réew mi. Kon nañ leen bàyyi, defuñu kenn dara. Xew lañ leen yëgal ñu dem def fa seen teraanga. Mais topp ay nit di leen di nekk ci seen kaw, di nekk ci seen kaw ba sëram génn, parce que ñoom mënuñoo génn, génn du ñëpp a ko mën. Génn waxal nit lu bon mu génn tontu la, loolu du ñëpp a ko mën. Parce que peut-être am nañ esprit dépassement. Mën nga leen di waxal fii ba suba mais duñ mës a génn, mais yow miy wax dina la leer na yow li ngay wax dara du ci dëgg. Wax dëgg yaa, parce que xamoo ko. Peut-être boo gisee ci écran nga ko gisee wala photoom nga gis, nga commencé di juger ci loo xam ne yàgg na coow loolu egg sa amul at sax.
Am na at kay.
Waaw, lu yàgg loolu lan lañ si sulliwaat ci xewu jàmbur. Ñoom koy bu ñuy critiquer nañ dem critiquer borom xew bi, mais ñi ñëw ci xew bi lu ci seen yoon. Non.
Mu ngi noonu, mu nekk ay mbir yoo xam ne xewoon na ci ba sëram bi nag ku ko dégg ni mu waxee sax nga xam ne démb wax mer la waxee, dënn la waxee, ndax mu ngi naan nit ñi dañuy wax naan Elimane Lam deful dara fële nga xam ne moom mooy seen dëkk, te tey expliqué na lu bëri loo xam ne nit ñi xamuñu ko woon. Nee na dëkk ba ñu nekk foofu ndax lu bëri Elimane Lam daal dina ko fay def. Am na ci ñoo xam ne ku nekk rek ci koo xam ne jege na ko sax wala koo xam ne war na koo dimbale, jël na la daal di lay dimbale nga mën a liggéey ci yooyu lay liggéey, te loolu sax nag moom mooy li ëpp solo. Comme ni ko Aziz wanee démb, moom ci yi nga xam ne mu ngi koy liggéey, mu ngi jël ay doomi sénégalais ñuy nekk di liggéey, plus de ay 100 et quelques personnes nga jël leen di leen fay. Donc yaa ngi wàññi taux chômage bi nga xam ne mu ngi am ci réew mi, te jamono ji nga xam ne dafa gën a bëri. Donc ñuy wax naan xaalisam bi da ko waroon jël tabaxee ko hôpital wala leneen ak leneen. Nee na Elimane Lam la mu war a def Ma ngi koy def ca ci foo xam ne xëy na wanewu ko nag.
Def na ko.
Xam nga Sénégal moom loo dul wane rek day indi polémique tout le temps, day indi coow. Ñoom li ñu gis rek la ñu mën di wax.
Ponkali lu ñu wane seen dara.
Waaw kay, ci loolu nag lañu sukkandiku, xëy na doon ko xas. Moom nag indi na leeral démb, leeral na bu baax ci li nga xam ne nee na tey jii xëy na bu coow li demeewul woon nii wala wax ji bëree nii, àdduna du yàgg ba moom mu taxaw di génn di wax ci ñoom, di wax ci ay frère am, di wax ci li nga xam ne moom mooy Mati, wala muy wax ci Sala, wala muy wax ci ki nga xam ne moom mooy Elimane Lam. Bu fekkee sax maas que audio boobu pare na wala vidéo boobu nga may ñu ko rek ñu daal di koy déglu, ndaxte tamit da ciy am solo. Parfois ñuy bàyyi nit ñi ñoom ñuy dégluwaale li nga xam ne mu ngi daw. Maas, bu fekkee pare na danga may def sëñ rek ñu mën ko daal di déglu balaa ñuy jàll ci leneen li nga xam ne beneen point la. Dinañ ci ñëwaat balaa ñu fay jógee. Faw ñu leen di baaxee parfois ñuy déglu yile mbir yi nga xam ne da ciy daal di am. Buñ jógee ci beneen cas boobu, dañuy dem ci beneen cas boo xam ne voilà, ñu desandi ci rek tuuti, xam naa ne dina ñëwaat. Ba tey rek jàngat boobu nga am mooy Sala tey ni nga ko gisee mu toog tënk jàpp ñàmburam, gis Mati ñu daal di toog tënk jàpp seen ñàmbur. Est-ce que tey jarul woon ñu bëri ñoo xam ne ci réew mi nii la ñu mel, ay nit borom tur la ñu jàppee noonu seen ñàmbur? Parce que xëy na lii moo leen di muccal ci lu bëri.
Mais da nga fay gis benn nitu borom tur, kilifa, nga nekk jabaru kilifa, wala nga am noo mel ci réew mi, yow nit nga génn ci internet bi di lappi-lappi, amul. Gisoo ko? Da nga fay gis grande dame génn ci internet bi di lappi-lappi naan maa ngi nii, sama jëkkër am na lii, maa moom jamaa yi wala maa moom kër yi. Da nga ko fay gis. Soxna Aydara mi nga xam ne moo gën a nekk xale rek joxe na exemple. Lan la ko jeeg ëppalee?
Dara.
Génnul. Mati, Ilimaan Lam, grande dame bi nu mu tuddati, jabaru Aziz bi, miis, sama jeeg bi miis, ak sama beneen jeeg bu ndaw bi Aïcha. Da nga leen a génn ñu gis, da nga leen a gis ñu génn. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënuñu leen tudd. Ana jabaru Youssou Ndour?
Déedéet, doo ko gis fenn de.
Ah waay yow bàyyi ma.
Ñu déglu audio bi te dellusiwaat Léa ba.
Ñu nañ leen di leen jaajëfal, leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen a ñu ngi leen di attaqué.
Ŋowti ŋowti. A'uuzu billahi mina.
Un monde méchant, un monde hypocrite, un monde amul lu ñuy wax.
Ŋowti ŋowti. A'uuzu billahi minal sheytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Parce que lii dafa lu ëpp tuuru. Baal leen ma, lu ëpp tuuru.
Faama se moƴƴi ëpp.
Ala moƴƴaani mi haalna ɓe haɓe nana ko ɓurti e ko ɓiɓɓe janande. Aziz Ndiaye so welama waɗa teral debbo mum, kañum liggi haalis mum. A faami? Liggey boo leen liggéeyee seen xaalis, bu leen neexee ngeen pasar pasare ko, def lu leen neex. Waa dëgg la, yéen ñi wax ni, ñenn ñi di wax ni am na hôpital te defaruñu hôpital. Elimane Lam amul defar na, amul lu mu defarul ca Fuuta ga, amul ñu mu defarul. Te ku gis Elimane Lam ay ci ay mbokkam lañ commencé, te mbokk nag mooy wax ndax mbokkam baax na. Elimane bàyyiwul ndey, bàyyiwul baay, bàyyiwul nijaay, bàyyiwul cousin, bàyyiwul cousine. Ndaxte samay cousin ak samay cousine ñu ngi fi Fuuta, samay doomu rakku yaay yëpp Ñëpp, amul ku liggéeyul ci Kacha. Ñenn ñaa ngi ci Kacha, ñenn ñaa ngi ci business yi, ñenn ñaa ngi ci oil yi, ñenn ñaa ngi fu nekk. Amul dara lu mu baax. Ñii boo leen leen encouragé wul, bu leen leen xas. Ñii ay doomu jàmbur lañ, ñii ay doomu jàmbur lañ. Te li ma leen di wax chaque fois, nit ki nag yéene nekk la borom a cey fanaan. Koo yéene kaso, yow sa kaso ngi xaar. Te Yàlla lu mu wax ne mooy arrêtez de juger. Yàlla rek moo am droit juger, te moom lu mu bëgg ala kulli xaali mooy am. Soo bàyyi leen doomu jàmbur yi, bàyyi leen doomu jàmbur yi. Boo leen leen mënul jàppale, ngeen fokki ci seen bopp. Fii Sénégal amul kër boo xam ne amul lu fa xasaw te ñu ngi ko nëbb teg ci seen tànk. Bu ñu waxee ci Elimane ma fipp, ku ñu waxee ci Mati Ndiaye.
Non, non, gis nga ni nga waxee, deret moo la yëngal.
Voilà, bu ñu waxee ci Sala Sow ma fippu.
Dañoo
yaa may dégg? Ma may ma rek sa nga njaafa daa xam seede 5 minutes. Sala Sow mu ngi nii, amul luñ ko dul wax te amul ku ko gën a gore. Sala Sow amul lu ñaaw lu ñuy tegul si deram. Aka moo gore, aka moo baax, aka moo am ni nga ko gis noonu. Comme ni ma koy tooñee, ma ne ko sa kanam bii nga jël fuñu fuñu ko, moo tax nit ñi foog ne ni aka moo baax. Mati Ndiaye maa ci man la nekkoon fii dal Detroit, xale bu yaru baax, fonk ma, respecté ma. Ñu nekk ci ay famille yu baax. Mati di première ko sa kanam bii nga jël fuñu fuñu ko, moo tax nit ñi foog ne ni aka moo baax. Mati Ndiaye maa ci man la nekkoon fii dal Detroit, xale bu yaru baax, fonk ma, respecté ma. Ñu nekk ci ay famille yu baax. Mati di première femme Elimane, fonk ñëpp. Ñu nekk nag une famille très unie, on se supporte pas. Mbay mun na ci wax dara. Dañuy jàppalante, fonkante, bëggante. Tey boo leen ko defoon, man tey kenn du ma gis ba ne ci WhatsApp wala ci TikTok ma ne man sëru Elimane laa. Dama koy nëbb parce que man sama doole, sama ñaq amul lu ma ko gënal. Ñaq leen ngeen liggéey. Elimane papa macha Allah 15 doom, ñëpp ñu ngi Amérique, entre Amérique ak France. Te Eli boobu bi ñuy ñëw fii, sama baay moo ñu indi. Yaa may dégg? Elimane nag waree fa mu ngi koy def fu ne. Wallahi lazim, Elimane Lam amul moroom ci àdduna. Man nii maa ko wax Lam, du question parce que dama bokk ak moom ndey ak baay. Elimane amul moroom, wallahi ala moroom. Lam ka moƴƴo, ka dimo ɓi dimo mo wiyanima noon fof haalani gonga. Muy gor di doomu gor ba pare juddu si gor, fonk ay mbokkam. Wallahi lazim, waxuma ko nag maa ko bokk ak moom ndey ak baay de, parce que bu nekkoon nit bu sew dama koy wax, parce que ku ma xam, Pa Mbay mu ngi nii, mun na ma seede. Dama ñeme am fit, bëgg di wax dëgg nag, ragal Yàlla, ndaxte lu may wax ci sama xol laa koy waxee. Man du je triche pas, je mâche pas mes mots aussi. Gor boo leen fuggee ba buntu gor, wallahi lazim, ku egg si ba Elimane Lam, ah di nga da ngay toog. Soo dama leen ñaan nag, yéen ñi ko xamul, xam leen ko, ku baax a ngi nii.
Mu ngi noonu, comme ni ma ko woon waxee rek, Léa, da ciy baax parfois ñu leen di bàyyi ñoom it ñuy déglu di nga xam ni fa la ñuy déggee wax yi ñuy wax, parce que parfois leeral dafa baax. Ñu dégg moom mi nga xam ne muy sëram, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci frère am, jëmale ko ci ay jabaru frère am, ak di nga xam ne def na ko ca fa ñu dëkk, seen dëkk ñoom, ak tey ji famille unie bi nga xam ne doon nañ ko. Mu nekk lu ama am solo loo xam ne rek sëram bi daal dina koy wax. Nga dégg nag jàngat bi nga xam ne dégg nga ko ci li nga xam ne mooy sëram bi, balaa ñu tëj li nga xam ne mooy page boobu.
Xam nga gën a jege moom gën a yeey.
Waaw.
Parce que tey ji dañ naan mbokk ndey koy jur. Parce que tey kii deret a ko yëngal. Parce que dafa neexul. Ñu topp sa mag wala sa rak. Xam nga, wala sa papa wala sa yaay. Topp ko rek toujours di wax même kàddu, toujours di wax même kàddu. Bu yàggee même moom bu génnul, yow da ngay fipp génn. Parce que tam lii daf ciy baax. Temps en temps sa benn mbokk génn leeral. Parce que tey moom lii bu waxul woon lii, ñu bari umpale woon nañ lii. Te man lii bettuma si ñoom. Man Ilimaan ma laam mii lii ko kii bi seedeel nu mu tudd sëram bii. Man bettu ma. Parce que dama yàgg dégg ay baax baaxam yi muy def ci suuf. Kon dafa rafet tey jii nit bu defee lu baax nañ koy fësal. Mais ñii dañ dul fësal seen baax baax, dañ koy def ci suuf, te nag li ñuy def ci suuf moo ëpp. Duñ ko wax kenn, te Yàlla loolu la santaane. Lu baax boo koy def, def ko ci sutura. Kenn bañ a xam. Muy yow sa diggante ak Yàlla. Tey jii li mu leeral nii tey umpale na woon ñu bari. Xam naa ne am na ñu toogoon ci live bi naan kon def na lii, kon ndeke nii la mel, kon ndeke nii la mel. Te fekk na xam naa ñooñu ñu ngi doon wax ci moom te xamuñu ko. Mais dafa baax lii mu def ni c'est bien. C'est très bien. Parce que tamit waaw, parce que tamit lii nii day tax ñi nga xamante ne ay noon lañ woon wala di wax loo xamante ne xamuñu ci dara. Dina am tey lu leer seen bopp. Parce que nee naa la fii genre kilifa yi wala seen jabar yi doo leen gis mukk ñuy génn di wane woo. Ñoom mëneewuñu loolu. Li ñu def mooy noppi, silence. Di.
Di def li ñuy def ci suuf.
Patak organisé.
Patak organisé.
Comme
nañ ko bu ñuy joxe sax nag, ma Samba ak ma Demba duñ ko yëg. Ci sutura lañ la koy joxee. Mais ñun genre yu mel nii la ñu bëgg ci suñu réew. Parce que lii day doxal réew.
Lii fësal sax xëy na seen tour parfois bokk na ci suñu mbokku artistes yi. Wala ñun parfois ñu dem ñu defal la teraanga, te teraangay àdduna nag bët la. Te li ñuy wax, ku la defal lu baax boo ko waxul, buy lim ay noonam dana la ca daal di boole. Xëy na moo tax parfois ñuy toog sax ñu ne ah, diw kat defal nañu teraanga bi, parce que dafa neex ci xool nga ne diw defal na ma lii. Diw moomu kat xam ne nag ki ma ko defal ndax jar na ko, du baa doola du jaam. Mooy tax ñun ñu bëri di naan ah, kon diw dafay defee lii wala diw dafay may lii. Loolu na loolu mooy yóbbu seen tur, mais yi ci bëri ñu ngi koy def te kenn du ko daal di yëg. Mu nekkoon cas boo xam ne rek dañ ci doon indi leeral. Beneen mbir bi nga xam ne tamit bokk na ci Rox ak ki nga xam ne mooy Mamy Cobra. Mamy Cobra nag daal di génn démb def sortie, doon wax ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Rox. Nag ñëpp rafetlu mbir moomu, xëy na ni mu ko defee parce que.